Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.
Dara de ndeysaan, ku bëgg jeunesse baa ngi nii. Gis ngeen jëmm ji taxaw, ku ko jàpp jàpp gor, ku ko jàpp jàpp ku baax, ku ko jàpp jàpp koo xamante ni ku bëgg jeunesse baa ngi nii. Waaye nag daa ànd ak gaynde, colonel Mar la àndal, gaynde gi nga xamante ni bii Sénégal gépp dajee teg loxoom, doon jàmbaar, doon garmi, doon ko ñu respecté. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax, tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Ah, bis bi de sa bisa, bis bi soo ci ñëwee dañ cee war a ñëw, ndax jeunesse bu jéemul ndeysaan tax nañu yendaloo fanaanloo. Jàmbaar nga, garmi nga, géer nga, bete bete nga, taalibe Sëñ Touba nga. Ku la jàppale jàppale na Sëñ Touba. Jërëjëf. Ah, tàccu leen ko waay, tàccu leen ko baax. Nii lay def ak man nag, fu ma fekk rek junni dee.
Gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant sama sëriñ, waaye di sant Sëriñ Mountakha Mbacké sunu voice fa sunu bunt ci yoonu Sëñ Bamba Khadim Rasoul. Waaye nag may sant jigéen ñi ma àndal, ñuy gaynde yi, ñoo xam bàjjeni gox yi, ndax sama bàjjen yi nga gox yi ma àndal ñëpp tey jii si naa leen bi ma geesoo muy kontaan. Waaye nag responsable yi ma àndal fu ne, waaye jóge na fa tey ñëw. Waaye nag dañ ne bu mbur neexee làmbaay a tax. Ki ma dooleel, ki ma jàppale, ki ma def ci liste bi mënul lu dul département di Mbacké, ñu def ma première liste jigéen ci département di Mbacké. Kon gàcce ngaalaama colonel Alima Aada nag di xale boo xam ne tey jii damaa bég, ndax aada mënan na ne tëkkagoo ndoom ak dànk, ndax bi may wax lii defaguñ ma ci liste, ndax liste génnagul. Kon aada négul ba liste génn, aada di ma tudde bis. Aada danoo dëkk muy xale yu yaru, su ma jógee ñu jóg, su ma geesoo gis leen, lu ñu jàpp jàpp ñu jàpp ca, yor seen daasukaay muy lan, muy identité. Ku ne xam ne bi may parrainage ba ma geesoo gis naa leen. Waaye nag lépp ma teg ko ci koo xam ne fu ne jaar naa fa, ku dikk rek su ma la tooñee ba ca kaw nga bàyyi ma fa jàll rek may muñ. Waaye ndekete woo ki nga xam ne militaire la jaar, ki nga xam ne jaar na ci leet naa, ki nga xam ne jaar na ci ko ñëw nag def colonel nag, waaye mu ñëw bëgg réew mi, du war, du wax lu mu gëmul, du tirise, waaye mu ànd koog ay gor bàcc ci bu muy taxaw. Sëriñ Seex Faal jigéenam bee Moodu Mbow rakkam, fu ma geesu gis naa leen, fu sama bët xonge gis naa leen, maa ngi ma àndal. Maam góor gumba la nekk nee am seet naa ak moom, éleviste Bambey directeur am nekk nii. Kon na bootuñu. Ngeen wax fi nag wax bu am solo, wax boobu dégg naa ko aada, fas naa ko, teye naa ko, ndax dama doon tey jàppale xale yi, di jàppale jigéen ñi. Te incha Allahu tey biñ ma defee liste député, bëgg naa fii yéen xale yi, yéen jigéen ñi, yéen mi nga xam ne yéen a ngi jës organiser seen bis yii, li ngeen ñàkk bari na, taxaw naa ci fu ngeen geesoo gis ma ko, ma ànd ko colonel Alima barke Serigne Touba. Yéen seen jaaxle jeex na, man duma waxantu, barke Serigne Touba, seen jaaxle jeex na. Ngeen ne amu leen yéen ay moyen, amu leen li ngeen war, bu ngeen fi jógee laxasu leen, àndandoo nekk benn. Xam nga lu ma mënul te aali du ko man jariñ kenn, waaye bu ma geesoo naa leen gis, waaye yéen bu ngeen geesoo gis ma. Du ma fay sama portable lu guddi guddi, boo ma woo gis ma, boo ma ba woo xeebu ma xewu gone, xeebu ma gone gone ma soxna Faat Diop taxawal.
Yàgg nga koo def.
Kon yéen mi nga xam ne responsable yi fi ñëw, yéen mi ma dëkkal, yéen mi nga xam ne yéen ay sones bi di organiser lii, yéen ay ndaw ñi, yéen ay magu ëllëg ñi, dama bëgg liste bii nga xam ne soxna Faat Diop Jéemun moo ci nekk première di département di Mbacké, ma bëgg bu ngeen taxawee fa ñuy kaase, fa ñuy nase, fa ñuy noccee, ma di fa nas di fa nocci ba ma yorul dara sax doom dama ko doon def aste nag bu ma taxawee assemblée. Xam nga ne yéen jaaxleetu leen. Góor dootu fi jaaxle, ndaw du fi jaaxle, jigéen du fi jaaxle. Danaa ko kaas, danaa ko doxe ba fan taxaw. Yéen ndaw ñi yéen a fi ëllëg, yéen ay mag ña fay war a taxaw. Dama ne bu leen xeeb seen bopp.
Laxasu leen ci li ngeen nekk comme li ko sëñ bi waxee. Fu ngeen geesoo te li ngeen jàmbat tey jii booye boo ngeen ne fajo na barke Serigne Touba. Ali du waxantu te gor yi mu àndal duñ waxantu. Yëpp dañ ci taxaw, taxaw ci seen kanam, taxaw ci seen gannaaw, jàppale leen ba ngeen mel ne ñi ci Dakar. Xëy na ay ministère lañ yor ak i député ak i conseil, waaye nag yaakaar naa ni kii mooy directeur Bambey. Yaakaar naa kii nim la ko waxee muy Cheikh Fall. Kon tey buñ taxawee fii ma daa lang-langi nekk ci yoonu sëñ Touba ba tey jii ñu tabb ma liste député, du ma def lu dul kontaan ànd koog samay dëkk ca lu ma geesu dëkk yi responsable yi xale yi ñoo tax jaaraama bis bii aada def tey. Kon Alimar gaynde googu ma ànd ak moom mu def ma ci liste bi, kon na ko ñëpp wate muy liste bu bunt bi la tudd. Maa ngi ñaan ñëpp ñu wate ko. Ah, ñu jébbal nag aada enveloppe bi te la aada nag lu ñu xeeb la, loo xam ne daal bis bi ba nga ko yëkkatee tudde ma ko rek la sunu xol sedd. Alimar yónnee délégation bi ba ca Aram Maar, waaye nag sama délégation bi kenn desul. Jéemu na ngi nii, responsable yaa ngi nii, journaliste yaa ngi nii. Gàcce ngaalaama sama journaliste yi, waaye gàcce ngaalaama waa kër Alimar, gàcce ngaalaama ndax fu Ali geesu rek man gis naa leen, man dégg naa ay gaynde naa la ma ne militaire du war, waaye man xam naa ne militaire du war. 4-4 a ngee taxaw, caabi 4-4 la ma jëkk a may. Barke sëñ Touba defuma dara, tey mu tabb ma liste député. Waaye ku la defal lii bu la diggee nga war koo gëm. Dama ne bu leen kenn nax, bu leen kenn naxati nag. Am ngeen gor su dul war, am ngeen gor su leen jàpp, am ku jàpp seen yaay, seen bàjjan, seenu jigéen te du war, te may du ma war, te gàcc gay gor yi mu àndal duñu war. Bu leen kenn naxati. Pare naa pour ànd koog yéen, pare naa pour jàppale ndaw yi, jàppale jigéen ñi, jàppale suñu kilifa yi. Jërë ngeen jëf. Aada sant naa la, gërëm naa la, ndax manoon nga maa xeeb ci sa bis bi, mais gàcce ngaa laa maa jóob ba ko yëkkatee. Jërëjëf.
Yéen ñi nga xam ne yéen a yor kenoy réew mi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox bu baax a baax a baax seen wàccuwaay, ndax am réew xale moo ko yore, te yéen ñii toog ëllëg yéen a yor lépp. Kon tudd leen gone ku ne ngeen tudd. Bala maa nuyu kenn, yéen ñii laa jox seen wàccuwaay, la jeunesse de mon pays. Man nag sama discours dana am fu ma koy accès, ndax bu ngaay neexee mexee tax.
Loolu dëgg la de.
Da ngeen a dëkk ak jàmbaar, yéen waa jéemul, dëkk ak ku am yërmande ci askan wi, dëkk ak nit ku baax ku ñépp di wër, muy soxna Fatou Kane Diop. Soxna Fatou Kane Diop ku nekk ko bëggoon a am, waaye ku nekk nax na ko nag. Soxna Fatou Kane Diop ku nekk ko bëggoon a am, waaye ku nekk nax na ko, waaye wërsëgu waa jéemul la. Yàlla na leen ko Yàlla defal li mu bëgg, Yàlla def ko ci loxoom ba mu agsi. Ah, waa jéemul am ngeenu sas, ndax bu ñu yëkkatee lu toll ni député ak liste yi ni ñu jafee, ñu tànn ko moom te tànn ñu ko yeneen dëkk, yéen a njëkk amu sas nag, wax dëgg fa Yàlla am. Am ngeen sas wu mag a mag a mag, parce que résultat yi bu génnee, bu ñu xoolee bulletin bi nga xam ne ni coalition bi ko dugal muy bunt bi, wax dëgg fa Yàlla am, bu ñu xoolee jéemul des ginnaaw, kon jàppalewu leen ko. Te moom fu mu yendu yéen a ko fa yendal, fu mu fanaan yéen a ko fa fanaan loo, musul dem fenn di wax ci turu boppam. Ba tax ne Yàlla daf ko booleeg asgor muy le colonel Mar, mu boole ma maag moom mi investir ci liste yi. Ma dëkk Mbàkke, doon jeune, yaroo Mbàkke, defa fa lépp, di liggéey université Bambey. Yàlla boole maag gor sëlëy mu nekk ci man depuis 7 ans, muy maam góor gumba la dëkk jéemul. Kon man daanaka kon jéemul laa dëkk. Kon li nga xam ne ni moom la ñuy wax mooy ngeen góorgóorlu. Maître, maa ngi leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Maître, vous avez une lourde responsabilité, mais maître, unissez-vous, booloo leen doon benn. Message bi sëriñ bi wax dégg naa ko bu baax a baax a baax, mais message bi benn maître wax ne immunité dafa am solo, te immunité Mooy fàtte sa bopp, jàpp askan. Mooy lu dëkk nga dënir lu ko sëgg mu jàll ci jàmm ak salaam ak ci fulla ak fayda. Immunité moo la mën a yóbbu foo bëgg a egg, waaye discipline moo ko lal. Lépp ci discipline la. Te arts martiaux bu ñu koy wax rek mooy discipline. Ba ci nuyoo bi, bu ngeen nuyoo rek dangay xam ne ñii ñu yaru lañu. Koo xam ne ni buy tàmbali day nuyoo, buy dem day nuyoo, kooku jàmm rek moo nekk ci moom. Kon Yàlla na Yàlla def ay champion du monde génn fi, comme ni fi champion du monde arts martiaux génne te génnewul fenn fii Touba. Te loolu c'est important. Tey turu Touba egg na fu nekk parce que vous avez un champion du monde. Kooku moo war a doon seen référence, waaye référence ñàkkuñu ko parce que fii dëkku ku tedd ki la, ku màgg ki la. Man nag dafa mel ne wàññi naa ko, su ma juumul am na lu mat 10 club yu fi nekk. Saa bu ngeen jàppee ne war ngeen maa may gala commune rek, maa nga bàkkee di leen xaar. Bëgg naa seen gala. Vraiment, je vous invite ngeen defal ma gala bu mag ci boulevardu Gaawaan bi, bu mag a mag a mag. Maa ngi leen di lancer défi bi, bu ngeen ma ko mënee may rek, saa su ne su ngeen keeg soxna Fatou Kane dinaa ko jël. Jërë ngeen jëf, yàlla na leen Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla ay champion génn ci. Maître, yéen it maa ngi leen di ñaan yàlla na condition yi ñëw ak soxna Fatou Kane ak équipe bi ñu àndal ak ñëpp, dem ba salle yëpp am équipement yu baax, parce que gis nañ ci ay bâche ngeen di entraîner, te équipement yi parfois day metti, da ngeen dem ak ay moyens de bord, ay cotisation yëpp, te wax dëgg fa Yàlla am li leen xale yi jox eggalewu leen fenn. Kon ñoo ngi leen di sant, leen gërëm te di leen tàllal loxo. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, te di leen ziyaare, te di leen baalu àq, te di leen baal àq. Di nuyu bu baax tous les arts martiaux yi ñu fekk, ñu ngi leen di jox seen respect bu baax a baax. Di nuyu maître yi ñu fi fekk yëpp. Bu ñu nuyoo maître Aada, dina yóbbaale yeneen maître yi ci des yëpp. Di nuyu bu baax maître Maam Thierno, mu joxal ma ko Modou Diouf, mu yóbbaale maître yëpp. Ñuy défier bu baax sunu yaay yi nga xam ni ñoo nekk ci koñ bi ak sunu parents yi nga xam ni ñoo ne ci koñ bi. Arts martiaux nag dafa doon loo nga xam ni képp ku sa doom jóg di dem, nga jàpp ni day taxawaalu, nga jàpp ni dafa ñàkk fu mu jëm, nga jàpp ni dafa nërta tekki, nga jàpp ni ñi muy àndal baaxuñu, yaa ngi nax sa bopp. Amul lenn lu gën a riis armation ci kaw suuf, amul. Noobul dëgg ku ko wër jàppal armation. Ndax tey Maam Thierno mi bu génnoon jaar ci mbedd mi di dox, nit kar ko nit daas paaka, Maam Thierno du sumeeku, du daw. Waaye boo melee ni man nga taseeg nit mu ni daas paaka wala jaasi, bu fekkee ni defoo armation, demoo ci Baye Diouf, da ngay takk jóg wala da nga dégg si gil ndigaale ak koo mën a doon. Kon su ko defee ñu bàyyi xale yi ñu dugg ci saal yi entraîné, loolu moo ci ëpp chance.
Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di jiital ci nuyu bi asahibul fadila Seex si Seex Mouhamadul Muntaxal Basir, di ko ñaanal suñu borom saxal ko fi dàkk ba li muy liggéey Serigne Touba lépp mu def ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal képp koo xam ne toog na toogaayub Serigne Touba ci kaw suuf wala mu toog toogaayub lislaam ci kaw suuf. Ginnaaw loolu nag ñu di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew en tant que ay partisans des arts martiaux. Njëkk ci njëlbeenu wax yi nag dañu nuyu maître yi nga xam ñoom ñoo fi teew. Maître Serigne Gora capacité, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko beral ab ziar ak cant ci acte yu rafet yi muy def ak yi muy joué. Di ziar bu baax sëñ Modou Diouf ak Serigne Moussa ak Serigne Bassirou ak mboolem saal yi fi teew yëpp rek. Di ziar bu baax Adama ak waa école Shaolin Kung Fu borom daaru bi yëpp. Man nag kaddu yi ma ciy sànni daanaka bariwul, waaye dafa nekk ni rek juste pour ñëpp mën a comprendre que ni arts martiaux doonul loo xamee ni xumbaay la wala mbumbaay wala luy wone médiocre doomu aadama. Arts martiaux mooy li gën a noble ci nit ki, parce que bu fekkente ne yaruñu la ca daara ja, yaruñu la ca école ba, arts martiaux daf la yar, tabax la, def la beneen nit. Nit koo gis muy xeex ci mbedd mi, nit koo gis muy xeex ci mbedd mi wala nga gis ko muy xuloo, xamal ni pratiqué wul arts martiaux. Dama koy wax man, je suis pas un Un maître, je suis un élève comme tous les élèves. Man élève laa rek comme bépp élève, waaye nag dafa am yenn yoo xamee ni que il fallait que ñun ñuy pratiquer arts martiaux ñu dawal suñu bopp loolo, parce que problème bi mooy dëkk bii ñu nekk dafa am boroom, bu ñu demee feneen foofu dafa am boroom. Kon lan moo ñu war ñun en tant que ay partisans des arts martiaux? Lan moo ñu war? Mooy li art di soxla mu nekk ci ñun, mooy discipline, respect, courage, volonté ak esprit bu dul jeex. Bëgguma rek ñuy jël suñu bopp di ko askanele comme ay ñuy def ay léebaki luppoon wala ay fo. Déedéet, dama koy wax toujours, dama leen di wax ni acrobatie du kung fu. Acrobatie, c'est pas le kung fu, la danse de chinois, fecc chinois la. Kung fu dëgg lu mu doon wala art martial lu mu doon mooy li ngay pratiquer mu lay yar, nga xamee ni yow da ngay dem ba néeg a dóor nit sax muy gaañu. Loolu mooy art, mais du question que li ngay fëri fëri wala ngay def nangam. Déedéet, dama bëgg ñun ñuy pratiquer art ñu boole suñu xol yi def ko muy benn. Boole suñu xol yi nag, li ko jiitu mooy ñu nawlonte. Nawlonte mooy ku ci nekk li ngay def nga nangul ko sa moroom ni moom lay def. Bul jéem a xëcc benn ampleur wala ngay jéem a jañ benn ampleur. Ku ci nekk li nga am Yàlla moo la koy jox, kenn mun taxañ sa morom dara. Ñun ay partisans des arts martiaux lan, duñu ay ragal, duñu ay tapet, waaye du yàgg-yàgg ba ñu wone ko, parce que duñu xeex, duñu xuloo. Lan kon léegi li ñu am lan la ñuy jariñ? Mooy ñu defar suñu bopp ba suñu waajur yi ñuy bàyyi bu ëllëgee benn doom bu juddoo ni kat dafa bëgg a dem defi arts martiaux, ñu ne ko ah demal nga defi parce que loolu lu baax la.
Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom. Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.